مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk jullit, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Delsiwaat nañ ci sunu téere bi di Riyaadu Saalihiin. Ñu tolloon ci buntub matal kóolute. Jële nañ ci Abi Xubayb, ñu di ko wax Abdullah Ibnu Zubayr, mu ne bi nga xamee ne way juróom Zubayru ñi ngi doon waajal xare bi nga xam ne moom lañ woowee yawmul jamal. Mu doonoon xare boo xam ne xare bu doyoon waar la lool ci jullit ñi, ndax diggante jullit la woon ak jullit. Mooy jamono yi nga xamee ne rey nañ Seydina Usmaan, lenn ci jullit ñi dañoo bëggoon Seydina Aliyu atte mbir yi, teg ñëpp ci yoon, ñiñ ci war a teg yoon ñu teg leen yoon. Waaye Seydina Aliyu bëggoon lool ak dal, ne leen comme mbir yi dafa jaxasoo, li ma gënaloon mooy ñu bàyyi ba lépp dal, su ko defee ñu door ko lijjanti. Waaye nag lenn ci jullit ñi ñoom d'accorduñ loolu, ñu yàkkamti rek daal di créer ab xare boo xam ne diggante jullit ñi ak jullit ñi la. Ñenn ñi ànd ak Sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha, ñenn ñi ànd ak Seydina Aliyu. Sayyidatuna Aïcha nag bi muy ñëw ca xare ba ak gëléem la waroon. Gëléem googu mu war nag moo taxoon ñu tuddee bis bi yawmal jamal, moo tax ñu tuddee xare boobu yawmal jamal. Mu doonoon xare bu metti boo xam ne Seydina Aliyu demoon na ba àgg ci wax ne képp koo xam ne sax téye na ci laabu gëléem gi rek nañ ko cor. Mujj mu ne cor leen gëléem gi, bañ coree gëléem gi daanu. Seydina Aliyu jël Sayyidatuna Aïcha waajalaat ko ba mu jekk, mu delloo ko këram, donte moom la doon joteel. Nee na bis boobu nag Zubayru dafa woo doomam ji de Abdullahi ne ko: tey jii de yow sama doom, xamal ne duñu rey kenn ku dul ku tooñ wala ku ñu tooñ. Ñaar rek moo fi mën a am, ki ñuy rey kuñ tooñ lay doon wala moom mu tooñ. Daan ne ko man nag gis naa ne buñ ma reyee de dañ maa tooñ, buñ ma reyee dañ maa tooñ. Daan ne ko waaye nag li gën a doon sama yitte ci jamono ji nii mooy sama bor bi. Waxtu woo xamee ne génn naa àdduna daal nag ma fayal sama bor bi. Ne ko nag xoolal li ma am ci alal, bu fekkente ne mate na sama bor ñu def ko ci, bu fekkente ne matewu ko nag na nga jaay mboolem sama alal fayoo ko sama bor bi. Boo jaayee sama alal yépp nag sama sulusu alal man maa ko moom, nga defal ma ci samay dénkaane, joxal ma ci itam sa doom. Booba Abdullahi amoon na ñaari doom yoo xam ne xawoon nañoo màgge ba tolloog doomi Zubayri, te mooy ko ñuy wax Xubayb ak Abbaat. Jamono yooyu tamit Zubayru mi ngi fi bàyyi woon lu tolloog juróom-ñeenti doom yu góor ak juróom-ñeenti doom yu jigéen. Daan ne ko nag sama bor bi nag waxtu woo xamee ne dem nga ba lottu ci, maa ngi lay dénk nga sàkku ndimbal ci sama kilifa. Abdullahi nee na xaw moon kuy kilifaam, ma ne ko kan mooy sa kilifa? Mu ne ma sama kilifa mooy Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Abdullahi mu ne nag waat naa ci Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, mësuma tàbbi ci benn njàqare ci borom bi lu dul ne dama wax ne yaa mawla Zubayri iqdi anhu daynahu, lu dul ne sunu borom subhanahu wa taala dina ko fayal borom booba. Nee na saa bu ma tollee ci jafe-jafe ci borom bi rek, bu ma ñaanee Yàlla, Yàlla fayal ko borom boobu. Nee na bi nga xamee ne rey nañ ko moom Zubayru ci xare boobu nag, nee na mu génn àdduna nag te bàyyiwu fi alal, bàyyiwu fi alal joo xam ne mënees na cee jàpp nii, bàyyiwu fi ay dërëm, bàyyiwu fi wurus, bàyyiwu fi dara lu dul daal ay suuf. Suuf daal bàyyi woon na fi suuf su yaatu nag su bari, ndax am na dëkk bu ñuy wax, am na suuf suñuy wax Gaaba nekk ci wetu Madinatul Munawwara, amoon na fa suuf su yaatoo yaatoo yaatu. Biir Madinatul Munawwara itam amoon na fa lu toll ci 11 kër. Dëkk bu ñuy wax Basra itam amoon na fa Benn kër wala ñaari kër. Dëkk bu ñuy wax Kuufa itam amoon na fa benn kër. Dëkk bu ñuy wax Misra moom it amoon na fa benn kër. Kon amoon na ay kër, waaye nag amul woon alal ju muy denc. Su ko defee Zubayru moomu nag, nim daan amee borom du woon dara lu dul ñàkk matal kóolute. Nit danaan dajale alal ju bari, ñëw ne ko dama la ko bëgg a dénk, waaye moom du nangu mu dénk ko ko, ndax danaan ko damay ragal mu sànku, te bu boobaa kon ñàkk kóolute daf may daal di dal. Te gis ngeen bunt biñ toll mooy buntu matal kóolute. Kon moom borom yi li ko yóbbee mooy bañ a matal kóolute. Looloo tax mu ne ku ñëw di ko dénk rek danaan la def ko bor, su ko defee nga xam ne yow daal man maa la ameel nangam, waaye deewul lépp kenn. Noonu rek la borom bi amee. Te it lépp lu mu am ci alal moom Zubayr moomu mi ngi ko amee ci xare bu mu ànd ak Aboubacar wala Omar wala Ousmane. Bi nga xamee ne Abdullahi nag nee na wàññi na alal ji, bor yi nga xam ne moom la baayam bi amee muy Zubayru, nee na mu toll ci 2,200,000. Nee na benn bis ma tase ku ñu wax Hakim Ibnu Hizam. Nee na mu ne ko yow sama doom mbokk mi, sa baay ñaata bor la fi bàyyi? Nee na ma nëbbu ko rek ne ko 100,000 rek la fi bàyyi. Nee na Hakim ne ko man de waat naa ci Yàlla ne gisuma ne seen alal dina ko mën a fay. Nee na Abdullah Ibnu Zubayr ne ko waa kon bu ma la waxee ne la 2 million la ak 200,000 nag? Mu ne ko loolu de mënu leen koo fay, waaye nag fu ngeen ci toll rek na ngeen ma ko wax, su ngeen demee ba am ci jafe-jafe wala ngeen lottu ci rek na nga ñëw sàkk ci man dimbal, ma dimbali la ci. Bi nga xamee ne def nañ loolu, léegi Abdullahi Ibnu Zubayru njëkke nag ci suuf si nga xam ne way juram bàyyi woon na ko, muy xaaba. Fekk sax daf ko bëggoon a jaay ba mu yàgg, xam naa xelam ñëwaat, mu daal di woo képp koo xam ne baayam ameeloon na ko bor, ne képp koo xam ne Zubayru ameeloon na la bor rek fekk ma ci dëkk bi ñuy wax xaaba. Booba nag ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Jaxfar ñëwoon na, waaye moom ba mu ñëwee dafa wax ne ko Zubayru, Abdullah Ibnu Zubayr daf ko laaj ne ko sama wayjur ñaata la ameel? Mu ne ko sa wayjur de ameel na ma 400,000, waaye nag bu la neexee ngeen bañ ma koo fay, ma baal leen ko, bu la neexee itam ngeen boole ko ci bor yi ngeen di yeex a fay, ndax yàkkamtiwu ma ko. Abdullahi ne ko déedéet, waxal rek ñaata lañ, waxal rek su ko defee ñu fay la. Nee na mu ne ko kon léegi xoolal ci suuf si ñu nekk nga daggal ma ci rek, su ko defee ma féetewoo ko muy sama bor. Abdullahi Ibnu Zubayr daan na ko kon jëlal diggante bii ba diggante bële, muy bor bi la sama wayjur ameel. Mu daal di d'accord, mu daal di fayal kooku borom 400,000, mu fayal ko ko. Su ko defee suuf sa nag des ñeenti xaaj ak genn wàll. Benn bis Abdullahi Ibnu Zubayr moomu ñëw ci Muawiya, fekk booba am na ku ñu wax Amru Ibnu Usmaan ma nga fa, ak ku ñu wax Al-Munzir Ibnu Zubayr, ak ku ñu wax Ibnu Zama. Biñ toogee am yàgg, Muawiya laaj ko ne ko waaw, sa boru wala boog suufu xaaba ga nan ngeen ko séddalee? Nee na mu ne ko séddale nañ ko ci ñeenti xaaj, waaye xaaj bu ci nekk nag 100,000 lañ koy jaaye. Mu ne ko ñaata xaaj moo fa des? Mu ne ko ñeent moo fa des ak genn wàll. Bi waxee loolu ku ñuy wax Al-Munzir ne ko man de kon jël naa benn xaaj bi ci 100,000. Amr ibn Usmaan ne ko man it jël naa ko ci 100,000. Ibnu Sama moom it ne ko man it jël naa ko ci 100,000. Mu des benn pàkk ak genn wàll. Muawiya daan ne kon de man it damay jël man it benn pàkk boobu ak genn wàll gi kem njëg gi ko sama mbokk yi jëlee. Moom it daal di koy jël ci 100,050. Abdullah Ibnu Jaafar moom la nga xam ne moom ci moom 400,000 la ko Zubayru ameloon, daal di jëlaat pàkkam moom it jaayaat ko Muawiya ci 600,000, nga xam ne bénéfice wu na ci lool. Bi nga xamee ne bor ba jeex na nag, ameetul kenn ak bor. Doomi Zubayru yi nag ak njabootam daal di ne daal di wax seen mag Abdullahi ne ko dañoo bëgg nag Nga miraas suñu wayjur, kenn ku nekk la nga am ci alalam mu jël ko. Waaye Abdullah ibnu Zubayr ne leen déedéet, damay xaar 4 at, 4 at yoo xam ne at mu jot bu nit ñi aj see Màkka damay taxaw jéebaane ne képp koo xam ne Zubayru ameel na la bor rek na ñëw ma fay la. Bu ma ko defee 4 at nag te gisuma kenn ku mu ameel bor, ma door a séddale, door a miraas. Bi nga xamee ne def na ko nag 4 at nag, kenn ñëwul koo xam ne ameel na ko bor, ci lay nag door a séddalee nag alal ja, miraas leen, kenn ku nekk mu jox la àq ja nga ca am. Fekk booba nag Zubayr bàyyi woon na fi ñeenti soxna ak juróom-ñeenti doom yu góor ni ma ko waxee woon, ak juróom-ñeenti doom yu jigéen, kenn ku nekk mu jox la la nga ca am. Soo ko defee hadis bi kon liñ ciy déggee mooy matal kóolute. Li ñuy déggee ci hadis bi mooy matal kóolute. Gis nga Zubayru ni mu doon amee bor yi, ragal ñàkk matal kóolute, waaye gis ngeen itam Abdullahi mii di doomam moom it ni mu matalee kóolute ak ndénkaan li nga xam ne way juram dénk na ko, waaye mu taxaw ca temm way ca lool ba defe ko na nga xamee ne noonu la ko bëggee. Kon xadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Ñu ngi leen di jox dig daje ci buntu bi nga xam ne moo ci topp, te mooy araamal ak tooñ. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.